Maaleykum salaam.
Mati Thiam, noo def?
Maa ngi nii rek.
Namoon nañ la de.
Man de maa ngi nii rek, maa leen raw.
Toujours benn.
Waaw ah.
Macha Allah, jërëjëf mama Mati Thiam.
Waaw. Déggal lii. Xam nga génne sama daal.
Déggal lii. Macha Allah mama, tey nag ñu tasee ci bésu Ismaïla Mbaye bi ak Modou Mbaye. Tey jii lan nga gisee bés bi?
Waaw, xanaa kontaan rek, xam ne nag bés bi dina neex, ndax bés bi niñ ko tuddee moo garaaw, nawle dafa foor, te tey moo tax nawle yëpp ay ñëw, kenn du des.
Lan nga ñu mën a wax ci nawle dafa foor?
Waa, nawle dafa foor, ndax nit tànk yaa ngi sóor sa nawle rek ci lu baax rek ci ngay ne. Day sóor nawleem, surtout nawle bu baax ak a jërë sóor. Nawle bu baax royukaay la, waaw.
Est-ce que loolu bëreeti na Sénégal?
Waaw, waaye moo tax nag xale yi war a xool ci lool rek, ñii ay xale lañu, waaye dégg nga message bi ñu jàllale, nawle dafa foor. Nit tànk yaa ngi sóor sa nawle rek, ah, di nga jomba wax lu ñaaw, di nga jomba def lu ñaaw. Nawle daa foor.
Fan yi nga gisee coow li, coowu xale yi?
Waaw.
Thiat Seck, Wally Seck, diggante Mandiaye Seck, ah, Adamo côté bii, nan nga gisee?
Waaw, xanaa nag rek ñu xam ne rek àddina amul solo, te kat kaay ma wax la, lu dagg lu ne morom ma lay seeti. Yàgg yàgg juboo rek ak booloo, comme nag dañ koy mujjee nañ ko njëkkee rek, juboo nekk benn. Affaire bi géej la, tu ne mën ngaa tànq ay paana ki siwoo ki bari ko ba mu bari, te du tax mu jeex. Géej la, ku ne jëlal rek li nga moom, jàmmook sa nawle.
Ngeen nekk fi nag nekkoon ñoo xamante ne daan ngeen ñu bëggal, ah, way yi ngeen ñu ciy jox ay conseils, macha Allah. Mais xale yi léegi jaaruñu ci seen di tànk. Tey ji lan ngeen leen di wax ci loolu?
Waa, xanaa ñu góorgóorlu nag, ndax ñun de biñ fi fekkee suñu yaay yi, ñun ñoom la ñu def idole, roy ci ñoom. Kon ñoom ñun seeni mag lañu, ñi ci des ñun seeni yaay lañu. Bu ñu xoolee ci ñun rek lu baax la ñuy defante. Ñun de sóoraale nañu, ku ci ne sóor nga sa nawle. Waaw, te nit da
Toog des fois ñëw seet si mama Mati Thiam, laajte ko ay conseil wala?
Waaw, non, waaw, non, gi waaw, du may gis loolu nag, wante ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kii bi, nuñ koy waxeeti, showbiz bi, nga xam ne dañuy waxtaan di ñu laaj, ngay laaj journaliste yeeg ñooñu, ñoom dinañ ñëw di ñu laaj conseil, te dañ ñuy laaj. Waaw, ñuy laaj moo tax.
Waaw, la mama bindal ma.
Waaw, déedéet, waaw, du am, wante buñ ko doon def tamit ñun ñu yéwéne leen ko rek, ndax ñun suñu yaay yi dañ daan def noonu ci ñoom, di ñu ubbil bunt yi tey ba ñu xam fi ñuy taxaw. Waaw.
Nga leen di wax?
Waa, ñu góorgóorlu rek. Tey nag ñi tëgg guddi gi samay goro lañu, ndax Modou Mbaye mooy sëy ak sama doom. Waaw.
Kon bés bi sa bés.
Ismaïla genn wàllam la. Waaw, boo gisee ni ma def sax xam ne nawle daa foor.
Solo.
Sama goro yee tëgg guddi gi, day neex rek, incha Allah.
Ñaanal nag ci
Xanaa Yàlla defal leen ci ndam, defal leen ci réussite totale. Ah, Alsaan Mbay mii nga xamante ni ñoom duma ni sax seen mag la, seen baay la, seen lépp la. Ah, taxawu leen nag ci wet yépp. Guddi gi ñu tudde ko borom réew mi, tudde ko Amadou Ba. Ah, gi guddi dafa war a neex de. Ah, xanaa nag Yàlla defal leen ci ndam ba mu nekk annuel, at mu jotati ñu koy tëgg, muy gën di fees ba jaaxal nit ñi.
Nan nga gisee liggéeyu président Macky?
Waa, xanaa kontaan ci nag, mi ngi liggéey de, wax dëgg Yàlla.
Léegi mu dem.
Waaw, waaye mi liggéey na rek. Xam nga nit li bon mooy jaar fenn te defoo fa dara, waaye foo dem boo fa bàyyee trace dootul fay, waaw.
Tey jii kan nga bëgg mu nekk cinquième?
Xanaa ku baax rek. Waaw, ku baax rek. Yàlla nañu Yàlla may ku baax, ku mel ni ñi fi jóge. Ah, muy gën di neex di baax rek, ndax ñun ku toog te baax rek suñu fierté la.
Récemment, y a pas longtemps, mi ngi tudd Yow rek lay topp. Maa ngi gis challenge yi, maa ngi gis lépp, di leen wax ngeen dem seetaan ko, mais voilà, gën a dolli challenge yi daal.
Kan rek ngay topp yow?
Man, sénégalais yi rek lay topp.
Dégg ma.
Sénégalais yi rek lay topp.
Waxoo yéen rek laay topp rek, da nga ne yow rek laay topp.
Sénégalais yi rek lay topp.
Ah, kon baax na. Tey jii nag nga jógee The Best, ah, dem fi nga xamante ne ni mooy Subatel. Ban avancement nga gisaguñ ci sa bopp, Awa?
Bon, mais sant Yàlla rek, parce que comme je le dis, liggéey moom étape la par étape rek. Ñu ngi biir Subatel et que on se sent bien ici, sérieusement parler. Di leen wax ngeen xaar projet yi daal, parce que lii ñëw sax moo dàkk Yow rek lay topp bi.
Mais relation bi nga amoon ak waa The Best, est-ce que yaa ngi koy am ba tey?
Ouais, ñu ngi am ay liens yu bien, macha Allah. Ma leen di saluer de passage toute l'équipe de The Best Production.
Ça va, yéen a ngi ci jàmm?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
C'est sûr.
Alhamdulilah, waaw.
Fan ni coow li bari na torop. Lan ngay wax sa mbokk artiste, lan ngay wax xale yi, lan nga leen di wax?
Waaw, mais di leen wax ñu gën a
Nekk ci showbiz yombul étant xale. Lan nga leen di wax ñoom, ban conseil nga leen?
Di leen wax ñu gën a booloo rek, nekk benn, parce que on est jeune et puis li ñu amaguñu dara ci musique, amaguñu dara ci art. Donc su xol yi teelee booloo rek, incha Allah lépp dina nice, xàccandoo dóorandoo daal di des. Yàlla baax na, nañu liggéey rek, parce que liggéey rek mooy fay quoi pour man.
Amoo concurrent?
Ama?
Amoo concurrent?
Concurrent? Man nitu Thiès laa man.
Gis nga xale yi, mais nitu Thiès, ay nitu Thiès lañ.
Maa ngi tàllal daal.
Mais est-ce que gis nga xale yi li ñuy woy fan?
Xale yi?
Ah, gis nga leen?
Non, mais dañu ay ndaanaan lañ, macha Allah. Mais xam nga li ma lay wax, liggéey la rek. Fii ku nekk boo wéetee xam nga ku mën sa morom, du rek. Maa ngi sama yoon daal, maa ngi tàllal.
Mais am ngeen relation yu bien?
Bien sûr, ce sont mes frères, ce sont mes sœurs, sérieusement parler. Parce que bi son bi génnee, ñoom ñëpp ñu si bëri snap nañ ko, partagé nañ ko. Man tamit la même chose laa am ak ñoom ah.
Awa, tey jii dem ba nekk ci ginnaaw Sidi Diop, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Oh, mais contentement la, fierté la, parce que tey Sidi artiste bu mag la, ku mën li muy def la, ku ñëpp ràññee ci àdduna la. Donc su ma wóoloo ba teg ma ci ginnaawam, ça veut dire que am na fu ma teg. Donc contentement la daal ak fierté bu mag a mag a mag.
Li ñuy wax ci Sidi yëpp, est-ce que dëgg la, Awa?
Lan la ñuy wax ci Sidi?
Dafa day maanaam dafa du mënul nitam en fait, que day wor et tout et tout. Yow mi nekk ci ginnaaw Sidi Diop, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Man de ma part personnelle, wax dëgg Yàlla, sama papa la, sama lépp la. C'est un homme que j'estime trop bien, sérieusement parler. Ci di ma conseiller la dëkk, ci di ma teg ci yoon la dëkk, ci di ma digal lu baax la dëkk. Vraiment man moom, wax dëgg Yàlla, mën na ma. Te ñi nekk ci groupe yëpp tamit c'est la même chose. Ñi wax mën ma mënul nitam, dañ ko xamul rek, mais ku ko xam ba fréquenté ko di nga xam ne nit bu mën nitam la, borom xol bu rafet la, nit ku yéene ñëpp jàmm la.
Tey jii nga nekk xale, nan ngay dundee yenn saay critique yi? Parce que critique du mën a ñàkk, nan nga koy dundee?
Bon, mais mënul ñàkk, critique moom mënul ñàkk, mais comme je l'ai dit rek, da ngay lire, nga xool li nga xam ne moo ci négatif, nga bàyyi ko xel ci sa àdduna quoi. Man loolu laa mën a wax, parce que looy gën di gis critique yi, après yow di nga toog, di nga wéet, di nga xool sa bopp, xool ni ñuy wax, est-ce que dëgg la wala du dëgg. Après yow di nga xam lan nga war a wàññi ak lan nga nar a yokk. Critique baax na benn côté, bon na benn côté, parce que benn côté dafay déstabiliser artiste, mais man moo wax dëgg Yàlla mënuma déstabiliser, parce que comme je Non, franchement parler, ah, man critique mënuma déstabiliser, parce que comme
Defu la dara? xale nii ñu lay critiquer ni parfois ñu wax la yenn mots yi, defu la dara?
Dama nekk ci yoon.
Ñan ñoo nekk sa ginnaaw yow ba tax critique
Suba teel, suba teel ñoo nekk.
Kon ku fa nekk da ngay am fit.
Ay nitu Thiès lañ nag.
Mais waa Suba Teel du ñu ay nitu Thiès de. Su tee Suba Teel ku fa nekk da ngay am fit.
Mais aw nitu Thiès la, ragal da ko fa yow tamit nag. Voilà quoi, critique yi moom, wax dëgg Yàlla, man moom franchement ça me fait rien, parce que artiste la, normal nga dégg ko. Juste dafay tax nga gën a am jom rek, xool la nekk sa ginnaaw, gën a maytu tamit.
Non, xeebuma ko.
Yaay, tasal sa grand boobu ma xool. Yaay, nawle daa foor.
Daa foor. Bisu Amadou Mbaye. Di sama jarbaat, di sama doom, di sama cousin. Ñu bokk menn maam. Lekkul dara ba ay bokkam. Lu mu am bokk na ko ay mbokkam. Amadou Modou Mbaye mu Amadou Ba lekkul dara ay mbokkam. Bëgg sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay, way nañ ko muy Paate Njaay. Moo xam fi mu yëg bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Lu mu am yóbbu Kébémer, lu mu am jox ay mbokkam, teral ndeyam, teral baayam, teral ay maamam. Kébémer kenn wallew ko. Mu ngi yóbbu ay saaku ceeb, mu ngi yóbbu ay suukar, mu ngi yóbbu ay dawliñ, ndax ñun doomu Kébémer lañ. Waaye bisam bii moo xam lim ci bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Kontaan nañ trop, Yàlla na sedd guy.
Ayca.
Yaay dem.
Nga ne ko yaay dem.
Waaw.
Ayca, Cheikh Bousseka.
Waaw.
Ci ngay doomu ndaanaan, sa baay di ndaanaan, daal di nekk ci ndaanaan yi gën a mag ci mim réew. Tey yow nga nekk doomam, daal di nag taxaw ci tànkam, topp ci say tànk baay, noo dundee loolu?
Non, xam nga rek, man damay di doomu géwél, te dañ naan doomi mbër jàngil bër, yàgg-yàgg dina la des na la mës a ñam. Kon nag man li ma nàmp rek, loolu laay def. Dañ naan xale li mu jàng rek loolu lay tari. Waaw, loolu la.
Bongo lu neex.
Waaw, may bongo loo xam ne kenn du ko bongo ci àdduna.
Xeetu kebetu dama koo xaw a yërëmantal jaar yi.
Jàmbur yi muy changé.
May ma kebetu.
Non, li ma ne kebetu bi comme nan, comme taasu bi. Ah, wuy tàccu leen ku mu neex te neex tara tax tax tax.
Yan way
jàmbur yi.
Mu tàccu leen ba pare ñu.
Yo Fati jili musa Fati Kuyate Fati na musimi ñala mbaaw Fati jimi simi ñala mbaaw nawu dem ma jiri jol ma waay Fati jili musa Fati waaw. Loolu laa ko way rek, mooy loolu. Non, saaga moom li may làkk portugais laay làkk. Non, Sénégal maa si gën a ñaaw moom. Soo bëggee ñaawaay, su ma gisee jàppal bu dëgër, maa ko wax, maa fi gën a ñaaw.
Bilaay xam.
Dégg naa ni nga ñaawee, xale yi noonu lañ lay topp.
Non, xale yi moom, xale yi.
Xale yi dañ lay topp.
Mais leen nag dafa am, damay tëgg anytime, gars yi nan ma Seex daa war a bàyyi tàpp bi. Boo leen bañee ku tàpp, non, suus suus may tàpp taatu jàmbur yi. Soo leen bañee kuy tàpp seen taat, téye leen seen jabar yi wala ngeen téye seen gel yi. Ndax ku fiir teel sa jabar wala nga téye sa gel. Ndax ku ñëw sama anytime léegi ñaari loxo laay tàppee, guus guus.
Tàpp bi pour lan la jaari?
Non, mais feeling la, man bu ma tàppul du ma lii.
Yow booy tëgg da ngay tàpp taati jàmbur.
Waaw.
Jabaru jàmbur xooloo ci dara.
Ku bëgg sa ku fiir teel sa jabar wala nga fiir teel sa gel. Engagé na fóot ma engagé ma mbaajam bi, mbaaji bi daa xeeñ. Engagé boo ko jegee, barke yonent bi, billaay wallaay, dans le coma nga jëm. Tontu na ma, mais engagé mënuma tontu ba mu saf ma, ndax li ma ko laal da ko tuuse. Mbàjj bi la war a fóot, bu la jegee nga dem dans le coma.
Mais moom nee na mbaaji dañ ko ci ñaanal.
Kenn ñaanalu ko ci, kenn ñaanalu ko ci. Mbàjj buñ ko ci ñaanaloon du yàggee ak moom nii. Kan nga gis muy sangoo mbàjj? Mbàjj kay.
Mais ku nekk ak sa style.
Mais mbàjj guddi
di yaa ngi di ñëw nangu ne da nga ñaaw, confirmer sa ñaawaay.
Waaw, mais mbàjj guddi la Mbàjj guddi lañ ko xamee, mais waxoo ñëw bëccëg.
mooy sa style.
Tàngaay bi day ñor de.
Mais Diary, est-ce que engagé tanewul moom? Au moins mu ngi gàddu mbaajam di def aara, waaye kii tàpp taatu jàmbur yi nag, jabaru jàmbur rek moom yoonam nekku ci kenn.
Non, waaw, man moom ku bëgg a téye sa jabar, téye ko.
Te boo koy tàpp, booy tàpp nooy wax?
Man daal dama leen alerté, ñoom ñëpp wax naa leen ko. Ku bañ ma tàpp sa jabar wala nga fiire sa gel, téye ko. Bu ñëwee sama anytime, ñaari loxo laay tàppee, guus guus. Non, bës moom xam nga man nag moom yàlla daa def yéeguma succès. Man succès moom yéeguma ko quoi, yéeguma succès.
Wàcce sa bopp.
Damaa wàcc sama bopp, yéeguma succès.